رمضان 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 يا حبيبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنعمنا نعم الشهور، فهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu jiital nuyoo bi ci seen bii di wasaare.net, di leen ñaanal Yàlla mu yokk seen doole, ndax ay nit kat dañuy nekk ci ñaar yi, dañuy def lu baax wala ñu nekk ci safaan ba. Ginnaaw ñoom ñi ngi def lu baax, ñi ñaanal Yàlla mu gën leen a yokk seen kàttan. Tey nag ñi ngi ñëwoon ci ab thème bu am solo. Mën naa ni bokk na ci thème yi nga xam ne moo ëpp solo ci thème yi, wala bokk na ci thème yi ëpp solo, muy ashabab wal iman. Ashabab nag dafa nekk diggante boo xam seen ne bu fa nit ki tollee, dafa am yu koy soxla. Bu fa tollee, seytaane da koy soxla, àdduna daan koy soxla, Yàlla tamit daan koy soxla. Te bu la yooyu soxlaa, war ngaa fexe jeng ba dem ci yoonu Yàlla, ndax bu fekkante ne si ne ndax maam xol ñaar yooyu mënu faa daje. Mënoo bëgg Yàlla ba pare daani bëgg àdduna, ñaar yooyu mënul ànd ci xol. Il faut nga ñaar yooyu nga tànn ci benn. Moo tax nga war a tànn bi nga xam ne mooy Yàlla, ndax moo ëpp solo. Buñ dikkee ci moom nag, buñ ko doon xam ne arab yi dañ koy wax ashabab, daan ci jublu tàkk wala ñu jublu ci dolleeku. Waaye buñ ko waxee ci istilaax nag, dañ ciy jublu maam waxambaane koo xam ne daal mi ngi ci diggu doole. Diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne moom la Yàlla di gën a soxla nit ki, ndax Yàlla kat day mel ci Alxuraan maam nit ki dafa nekk ñett maraaxil. Bi ci njëkk day nekk ak donc fa mooy koo xam ne mënulul dara boppam, lu muy def rek, lu mu bëgg a def rek dañ ko koy defal. Ak diggante bi nga xam ne mooy alquwa, foo xam ne maam mooy dañ koy bàyyi mu defal boppam. Bu weesoo marxala boobu tamit, daal di demaat ci beneen bi, jeexalkaay bi, daal di nekkaat ak donc ba tey ñu koy defalaat. Da ngay gis kon xuwa ñaari ko seq yëpp ay dox fa lañ. Kon diggante boobu nekkul diggante boo xam ne day taxaw, day daal diggante boo xam ne day ñëw rek daal di jàll. Moo tax bu fi nit ki àggee, dafa war a profité def, dafa war a profité maam ci la, ndax nit ki maam lu yàqu rek ci diggante boobu la yàqoo, waaye lépp loo xam ne dafa baax, ci diggante boobu la ko mën a defaree. Kon ñu mën cee indi ay misaal, ndax Yàlla buy indi maam buy tànn yonent, du bàyyi ba mu ne du ko bàyyi ba mu nekk mag mu doog koo yónni, waaye tamit du ko yónnee ca ba mu nekkee xale, waaye day bàyyi ba nga xam si ne nekk na ci diggu dooleem ci waxambaane, mu daani koy door a yónni. Ñu ñëw ci ak imaan, moo tamit ba tey day bokk ak mook shabaab, ba tey mënuñoo tàqali ko, ndax imaan day nekk làmpam boo xam ne si ne moo koy ndiital, moo xam fa mu jëm. Ndax nit ku nekk boo jugee rek am nga la tax a jug. Bu fekkee da ngaa jug dara taxulaa jug, fa nga jëm kon doo ko xam. Waxambaane bi nag bu jugee, li nga xam ne moo koy yëgati, da kaa war a xam. Te imaan day nekk làmp bi nga xam ne moo koy ndiital. Te imaan tamit dana nekk loo xam ne si ne day tax doo dellu ginnaaw, ndax da ngay gis ñoo xamante ne si ne dañuy soobu am mbir wala ñuy bëgg, ñu bëgg dara, di mbébét dara, ñu dem ba yàgg daan ci yokkat, daan koy bàyyi. Boo ci jëlee misaal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yàlla yónnee, mu fekkoon ko mu nekk ci diggu dooleem, nekk waxambaane, bu daan woote, nit ñi daan ko toroxal, di ko nit ñi daan ko toroxal, lu ne ñu waxal ko ko, waaye teewul mu yokkat, teewul mu yokkat, dafa àggale li nga xam ne si ne moom la ko Yàlla digal. Buñ ci jëlee misaal tamit, ku mel ne Usaama ibnu Zayd, bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jiitaloo xare, nekkul woon mag boobu, mi ngi amoon 17 at kese la amoon ci at.
Ba pare ñu jiitaloo ko xare ba Yàlla def ci xéewal, mu daay mujjee gañe li nga xam ne mooy xare. Buñ jëlee misaal tamit ku mel ne Xaalid ibn Walid ci maarikatul Yamaam, moom tamit daanaka xare boobu nee nañ pertoon na ko ba pare, waaye li nga xam ne moo tax mu gañe xare boobu noonu, imaan. Kon imaan moo taxoon mu gañe xare boobu noonu ba mujjee am gëm-gëm, daani soobu xare bi, daani koy gañe, ndax dañ na maa qiimatu naas illa fi mabadaihim. Kon nit ku nekk dangaa war a am mabda ak li nga xam ne mooy gëm-gëm. Loo soobu rek nga gëm ni danga koy daan. Buñ dikkee tamit ci ay misaal, ñu jël ki nga xam ne mooy Zulqarnayn. Dafa mosoon dem benn xare, far Yàlla dogal mu daani koy perte. Ba mu dikkee di ñibbi, daani toog ci benn dëj, daani gis ab sànqale bu yanu benn fepp ceeb di yéeg, waaye day gis ni bu yéegee ba yàgg rek fepp ceeb bi day waddaat, mu tourné waat jëlaat, mu def ko ay yoon yoon sax ba Yàlla mujjee dogal mu daani àgg fa mu jëm. Ci la tourné moom tamit soobu xare bi, Yàlla daan ko cee may li nga xam ne mooy ndam. Waaw, ndax àdduna bi kat dafa nekk maam ab tool boo xam ne si ne lu baax nga fi ji, ñu daal lay fay lu baax, waaye tamit boo fi jiwee safaan ba tamit, mu daal di nekk li nga xam ne mooy nadaam, daal di nekk li nga xam ne mooy rëcc rëcc rek la lay jural. Kon ñu gisee ko noonu, ñu jàll ci ay mooy njariñam. Njariñam tamit moom bari na, ndax foofu diggante boobu noonu mooy diggante bi nga xam ne nit ki bu fi tollee day soxla boppam bu baax a baax, ndax diggante boobu waxoon naa leen ci la mën a amee lam bëgg, ndax diggante boobu mooy diggante bi nga xam ne dañ koy bàyyi mu defal boppam. Kon diggante boobu kenn waru koo sàggan, ndax nekkul diggante boo xam ne day taxaw. Diggante boobu fa àgg rek war ngaa profité sa àdduna, ndax fa nga jëmaat tamit day nekkaat dox fa ba tey, da ngay dem ba mujj dañ lay defaraat, dégg nga. Moo tax ñun gisee ko noonu, ñun ñëpp àndandoo daani def lu baax rek, ndax man amila salihan fa li nafsi wa man asaa. Waaw, ñu gisee ko noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
رمضان.